5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Papito Kara di ab journaliste boo xam ne mi ngi nekkoon fële ca Leral TV, dafa liggéey doon def ay revue de presse. Ginnaaw bi nga xam ne nañ ko teg loxo nag, jamono ji kaaw mi ngi gën a critique, jamono ji mi ngi dund ay jafe-jafe ginnaaw bi nga xamee ne dañoo nemmeeku ne moom ay une des journaux dañ ko doon détourné rek. Moom mi nag di Papito Kara doon liggéey fële ca Leral TV, dafa def ay revue de presse, dañu ko teg loxo ci kaw mi ngi gën a critique. Waaye nag gis nañ na jamono ji am na ab levée fonds bu ñuy def ngir mën ko wutal ko layal, ngir mën ko xeexal ba ñu bàyyi ko. Moom mi di Papito Kara doon liggéey fële ca Leral TV nag, fan yi ñu teg ko loxo nag, moom mi dund ay jafe-jafe yu metti nag ci kaw mi ngi gën a critique. Moom mi di Papito Kara di ab journaliste daan def ay revue de presse, ñu teg ko loxo, mu nekk loo xam ne nag dëgg Yàlla doy na waar torop, mu nekk lu yéeme. Moom mi di Papito Kara nag, ginnaaw bi nga xamante nañ ko nag, jamono ji mi ngi dund ay jafe-jafe yu metti. Ñu wax ci leneen ñeel Selbé Ndom, ginnaaw bi nga xamante ne dafa wax ci diggante si Moustapha Dramé ak ki nga xam ne moo di soxna Aïda Saliou. Ñoom ñaar nag coow lu bëri dox seen diggante, muy soxna Aïda Saliou ak ki nga xam ne moo di si Moustapha Dramé. Ginnaaw bi nga xamante dañ leen invité fële ca 2STV nag, si Moustapha Dramé bi ñu fekkante ñoom ñaar ci émission bi nag, moom nag dafa jóg daal di dem, daal di gédde émission ba. Si Moustapha Dramé nag di wax ne Bijou Ngoné respecté wu ko, ndax su ko respecté woon du ko invité ak sar yu mel nii nag. Loolu nag nekkoon coow bu dox diggante moom ak Aïda Saliou. Moo mel ne nag ki nga xam ne moo di Selbé Ndom, ba mu génnee dafa attaqué ki nga xam ne moo di Moustapha Dramé, di wax ne si Moustapha Dramé moo tooñ ki nga xam ne moo di soxna Aïda Saliou. Ñu wax addu jëm ci beneen xibaar bu ñeel Dieyla ak ki nga xam ne moo di Dan. Dieyla nag ñëpp ràññee nañ ko lool, mu nekk artiste boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool, mu nekk ab waykat. Moom mi nag di Dieyla ak Dan, ñoom ñaar nag seen diggante yàgg na lool, ginnaaw bi nga xamee ne dañoo nekk ab relation plus de 7 ans nag. Ñoom ñaar ñi nag ñu yàgg lool ba ki nga xam ne moo di Dan mujj yebal ab famem pour ñu may ko Dieyla mu nekk soxnaam nag. Waaye nag famille Dieyla ñoo nanguwul ci sëy bu nekk nag loo xam ne mën nañ ko tuddee ab déception ci ñoom ñaar ñëpp, ginnaaw bi nga xam ne nekk nañ relation plus de 7 ans, ñu bëgg a sëy, seen mbokk d'accord ñu pour may rek ñu sëy. Wala kon mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci jotaay xibaar bi, jox leen rendez-vous beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.
5M TV Sénégal.